Da nga juum, amal grandeur.
Nga reconnaître ko.
Nga taxaw nga ni. Xam nga Ousmane Sonko loolu lay problème au fait, dafa rëy. Ne ah gars yi, Man de maa leen waxoon ne leen ah damay dinaa dindi nangam, mais ñëw naa, bi ma ñëwee munuma dindi lii, munuma ko, c'est-à-dire munuma yor Sénégal quoi.
Waaw, dafa rëy.
Gars yi nangul la ko. Waaye déedéet, ba ma ko waxee, ba mu defee lii, ba mu duggee fee ne, mais loolu yan wut maanaam, ma sœur.
Aliou Yaram, dëgg la.
Est-ce que comprendre nga?
Dëgg la.
Léegi man xaw ma woon ni am na yu bëri yu ñu koy waxal, dama doon weddi ni du dëgg.
Saliou.
Parce que li mu yanu moom moo ëpp doole. Tu vois, li mu yanu moo ëpp doole.
Dëgg la.
Comprendre nga? Li fi ñu jëm moo ëppoon doole. Mais li nekkoon ci ginnaawam ak ñi ko doon taxal, ñu doon yàq deram ak ñu koy waxal yenn wax yi, ma doon taxaw si loolu. Te ba tey nii sax am na yoo xam ne man d'accord ma ko, ñu koy taxal, du ma ko d'accord. Xam nga, maa ngi dégg ñu koy wax waxu ñaaw yoo xam ne neexuma. Ay bugguma ñuy dugg si ay yaayu jàmbur, papa jàmbur, mais il faut éviter ça. Nañ yem ci politique bi. Léegi nag ñu ñëw ci criminalisation de l'homosexualité. Moom dafa ni su ma faloo damay criminaliser homosexualité.
Waaw, loolu la wax.
Moo ko wax de.
Ngeen jàppale ko ba mu gañe.
Mu ne man su ma faloo damay criminaliser homosexualité. Waaw, léegi Ànd Sàmm Jikko Yi dafa ànd ak moom de. Te Ànd Sàmm Jikko Yi bu demee bu soutenir Sonko, xam nga taxawuñ sax jël engagement politique ne dañuy soutenir Sonko. Mais ñu ci bëri ci ñoom, principe yi ñu doon xeex dafa méngoo ak Ousmane Sonko. Léegi ñu jàppale ko. Bi ñuy def mobilisation Obélix di lutter contre homosexualité, première activité bi ñu njëkk def, Ousmane Sonko dafa déplacé wu ñëw toog. Dafa déplacé wu ñëw toog. Boo seetee, ñëw naa ba fekk ko fi mu toog, ma def selfie ak moom.
Gis naa ko.
Ma ne ko président, non à l'homosexualité. Mu ne oui, non à l'homo, duñ ko nangu. C'est bien nit ñi di indiwaat vidéo yooyu noonu.
Dëgg, c'est important.
Après mu jugaat si loolu. Maa ko tey, parce que man dama mus a gëm ni ñoom dañuy am accès ci pouvoir bi, dama ko mus a gëm. Mu amaat beneen manifestation encore, ñëwul de. Xam nga lu Yàlla def? El Malick Ndiaye la yónni. Gis nga Yàlla nu mu aaye.
El Malick Ndiaye
mii Yàlla dafa aay de.
Trop.
El Malick Ndiaye ñëw gis ma, man waa mais Karim soo waaye de mujjul ñëw. Dafa nekk Casamance quoi, te doon xat pour déplacement bi, affaire yooyu. Ma ne ko ah dëgg la, mais day gis nga, ma ne ko gis nga camion be, gis nga quatre du moins Ndiaga Ndiaye be, ay pas ñoo ko indi, ma nga jógee Tamba. Ma ne ko gis nga moom ko ñu gën a nekk fu gën a sori Casamance te ñëw nañ. Pour waxoon ni ko ñëw mënoon na fexee teew kon ni mu teewoon bu njëkk. Mais après mu ni c'est pas Yàlla xam na lu tax mu indi woon El Malick Ndiaye.
Pour lii la woon.
Voilà, Guy Marius Sagna ma nga fa woon toog.
Te fi mu toll rasu na moom.
Waaw, léegi ñoom mën nañu fekk ñun ñu nekk suñuy principe bu xeex ba ñu koy xeex boobu Pastef amul, ñoom ñu ñëw porter combat boobu. Ñëw di fréquenter tey Mbacké Sylla par exemple, bi ñuy def manifestation lutte contre l'homosexualité.
Ma ci digg bi.
Non pas dikk de, moo nekkoon MC bi, li rappeur naan MC, ki yoroon micro yi di ko joxe.
Dëgg la.
Tey Mbacké Sylla moom dafa bokk ci conseil président assemblée nationale.
Ci religion Moom tam nee na pat.
wàllu conseil religieux, ci wàllu religion bi. Léegi Mbacké Sylla moom ci boppam moom ci boppam rek waroon na mën a fexe. Ah, président assemblée nationale, c'est-à-dire li waa Ensemble di koy dox, projet de loi la waroon nekk, waru woon sax nekk proposition de loi boo xam ne pare lay jóge jëm assemblée. Parce que ñoom dañoo bokkoon Ànd Sàmm Jikko Yi ñoom ñii.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre nga?
Xam naa.
Léegi Ànd Sàmm Jikko Yi bu ñu demee ba di jug, comprendre nga, dem ba ci président assemblée nationale, war a dem ba ci Sonko pour fàttali ko criminalisation de l'homosexualité, pour fàttali ko proposition de loi yi, pour dem jébbal ko ay proposition de loi. Mais kon Ànd Sàmm Jikko Yi ñoom war nañ xam ne kii nii bu ko fas yéene woon a criminaliser, kon ñoom duñ jug.
Dëgg la.
Bu bokkoon ci combat am, kon ni mu doon jugee këram, taal otoom, ànd ak ay nitam, ñëw ba fa. Jour boobu dama doon casse pour Sonko jël parole. Mbacké Sylla ne Sonko du jël parole. Na ma non, politique gu ñu ñëw na fii assisté na, c'est bon.
Mbacké Sylla dafa bañ a Sonko jël parole.
Déedéet, loolu kay vidéo yaa ngi fi. Na ma xale yi naan Sonko, Sonko, man gars jàpp si kii wax. Parce que li musul am dans l'histoire, un homme politique bu ñëw taxaw ci combat yu mel nii, nañ ko jàppale. Kii dafa war a taxaw ci réew mi. Kii su nekkee ci réew mi Sénégal ñi yu bëri dootuñu ko xeexati. Mbacké Sylla ne ma sa waay, mu ne ma te yey na ma de, ne ma kii jarul muy jël fi parole. Te heureusement ba Yàlla suturaal na ko mu jëlu fa parole. Après mu dem, Mbacké Sylla ne ma benn homme politique du fi jël parole. Te il avait raison. Loolu xew, ñu dem ba nga toog ci pouvoir bi, nga dem ba am majorité assemblée nationale. Nga nekk El Malick Ndiaye ma ñëwoon nekk président assemblée nationale. Nga xam ne fi ne lu ngeen bëgg, lépp luy mécanisme loo xam mooy doxal loi yi, proposition de loi yi mën a dem, yéen a ko yor. Waa léegi est-ce que yenu na maanaa waa Ànd Sàmm Jikko Yi war a jug pour fàttali la loolu? Te yaa ngi fi révoqué ay yaa ngi def ay révocation, yaa ngi dindi, yaa ngi levé ay immunité parlementaire. Démb bi Thierno Alassane Sall dugalee Abrogation loi, abrogation totale sax nañ ci boole total.
Abrogation. Ah, total, ndax ñoom passé lañu.
Day ci boole total. Ndax total bi moom sama gars yi nañ ci jàpp total bi, dimbali leen ma ci waaye. Abrogation totale pour loi amnistie bi dañ ko rejeté, dañ ko rejeté.
Immédiatement après.
Après Amadou Ba dafa indi abrogation partielle.
Dugal. Partielle.
Waaw, Amadou Ba en étant député de Pastef, ñu am majorité Assemblée nationale. Suy dugal yëkkati loi ba koy xaatim pour ñu abroger loi, lu tax boole ko criminalisation de l'homosexualité, bu fekkee ne ñoom bëgg nañ ko def? Man question boobu laay posé Sénégalais yi. Ñoom pourtant ñu ngi dugal ay proposition de loi. Te mënuñu dugal proposition de loi bi nga xam ne moom la Sénégalais yi à l'unanimité ñëpp moom lañ bëgg. Ñoom ñu jël ay engagement ne dañ koy def te defuñu ko. Balaa may ñëw ci total partiel ci affaire abrogation. Est-ce que comprendre nga baax li may expliquer? Donc ma ne léegi Ànd Sàmm Jikko Yi nag, man dama dem, am na loo xam bëgguma ko si wax. Xam nga lu tax? Parce que damaa gëm ni ñoom Sénégal moo leen ñor ak diine ak xeex góor jigéen, loolu laa gëm.
Mais nag foofu Karim nag, boo gisee tamit nag, foo nga taxaw nag ci seen taxawaay ñoom. Parce que Ànd Sàmm Jikko Yi, foofu tam man yey naa la fa. Ndax bañ ne càpp jóg, ci laa ñàkk ànd ak ñoom, ndax damaa jàpp ne foofu ma gis fa ay individualité yoo xam ne dañoo jege Pastef. Ñu bari jàpp ne, ñu bari ñu mel ne man, ñu jàpp ne dafa nekk benn plateforme boo xam ne au service de Pastef, escalier la ko Ousmane Sonko naroon def pour jàll, et que dañoo laal fu grave foo xam ne nii mooy li nga wax, xam nga diine dafa sensible, délicat.
Dafa sensible, dafa sensible.
Criminalisation de l'homosexualité demande nationale la, ndax mooy sujet boo xam ne toutes les religions révélées Ñëpp ko accepté.
ñëpp ko accepté. Ñëpp ay xeex loolu.
Kon tey bu Ànd Sàmm Jikko Yi ñëwee, na man jàpp naa ne Macky Sall 2021 la ñàkk nguur gi ci émeute yi, mais 2022 ci la ñu am confirmation que ni Macky Sall jeexal na, parce que 2022 la ñu am fii Sénégal lu musul am. Local yi, Pastef gagné, maire yi, Yeewu Askan Wi juddu, ñu gagné, Sénégalais yi fal ay maire yoo xam ne xamuñu leen. Mais stockade bi moom Assemblée nationale, ndax Assemblée nationale, c'est pas pour rien mu nekk deuxième institution, ndax lépp loo xam ne exécutif bi bëgg na ko def, Par force foog mu jaar foofu.
fa la koy jaarale.
Kon boo xoolee bu baax, xolu pouvoir bi mooy Assemblée nationale. Assemblée nationale, ñu xëy suba rek Ànd Sàmm Jikko Yi jóg, ñu song Macky Sall, def tournée. Mu am benn mouvement, ndax yàgg nañ fay xeex homosexualité, mais mosul am boobu dayoo. Te Ànd Sàmm Jikko Yi nga gis si ne ay ustaas, ay prêcheur ñoo xam ne nii dëgg-dëgg ñu am kàddu lañu, ñu am baat, am public, am impact, ñoo jóg ñëw, Ousmane Sonko yennu affaire bi, ñu tànc Macky Sall. Ñu dem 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 ba nga xam ne 2022 Yeewu Askan Wi indi Sénégal loo xam ne lu musul am, mooy pouvoir bi nekk ñaar. Pour la première fois, en tout cas man ci li ma yëg, ci li ma moom juddoo ba tey, parti au pouvoir majorité am basculé. Te bu nekkul woon Pape Diop, kon nii lay nekk.
Kon waaw, kon day équilibré, Pape Diop moom waaw.
Voilà, moo dem fële. Te nag mu nekk nag équilibre boo xam ne dama wax dëgg Yàlla bu salutaire, ndax damaa jàpp ne pouvoir dafa war a am lu koy contrôler, am contre pouvoir, c'est très important. Ce qu'on avait là-bas, c'était important. Mais foofu déjà yow ci nga waroon a xam ne ñii ñi ngi bëgg a arrière, ndaxte foofu rek déjà mënoon nañu ko faa dugal, dugaluñu ko fa.
Mais foofu biñ tollee ci dugal ko, man wax naa ko.
Waaw.
Amy Ndiaye Gniby mii dugal na fa, après dugal na proposition de loi. Te pourtant Amy, xam lu tax? Parce que politique la. Politique bi moo tax, xam nga politique, gis nga ma sœur. Problème mu Sénégal, problème politique.
Dëgg la.
Sénégal lu fi yàqu, politiciens yi ñoo ko yàq. Politiciens yi tax nañ maak Aïssatou Diop Fall jubóowuñu, sama sœur. Politiciens yi tax na yàq naa deru diw. Politiciens yi tax na man sama jabar wax na ma nangam. Politique tax na sama frère xuloo nañ. C'est que politiciens yi tax nañ ba suñu diggante ak policiers yi yàqu na. Tax nañ suñu diggante ak magistrat yi yàqu na, askan wi ak magistrat yi. Politiciens yi tax na, mais en fait politique bii Sénégal problème politique Temps yi combat bi ñuy wax bi ñuy jël temps yi mooy libérer la justice, free justice sénégalaise.
Dëgg la.
Politiciens yi ñoo tënk justice yi, poñe ko, téye ko fii.
Dëgg la.
Léegi nag xam nga Amy Ndiaye Gniby bi muy dugal proposition de loi bi, ñoom bi ñu fi nekkee noonu, bi nga xam ne ñoom amuñu majorité wala bon ñoom ñu ngi fii, perte nañ kii bi, ñoom ñu nekk fa. Bu ñu ko dugalee, ñoom dañ ko jël, lan lañ utiliser comme alibi? Que ñoom bi ñu fi nekkee ñoom dugaluñu woon proposition de loi bi. Kon lan moo tax ñu bàyyi ba jóge fi, xam nga, di dugal proposition pour mu nekk ndëgg sërëx pour ñi fi nekk? Xam nga loolu bi ñu ko jëlee ñoom wax ko, moo lay wan ni politique bi en réalité dafay mujj dem ba sax daf ñuy dindi ci suñuy principe, dindi ci suñuy diine.
Exactement.
Léegi Ànd Sàmm Jikko Yi, man maa du ma la nëbbu de. Man du ma mus a gëm ni Ànd Sàmm Jikko Yi Ñoom yàq moo leen tax a jóg wala dañoo far Pastef. Du ma ko mës a gëm.
Pourquoi?
Parce que ba may ànd ak ñoom, Pastef siwul. Wax naa la, man Ànd Sàmm Jikko Yi, li ko créé ci laa bokk. Ba may ànd ak ñoom, Pastef siwul. Bi ñuy góorgóorlu di xeex pour criminaliser homosexualité, di ci dox, ñu ciy tëj, di ñu dóor, boobu Pastef siwagul. Bi ñu góorgóorlu di xeex, di massifier, di dem ba Sénégal yëpp ànd ak ñun ci xeexal diine bi. Xeexal diine bi laa la wax de. Waxuma la ay ne fii di politiciens yi de. Gis naa fa ñoo amoon nañu possibilité topp politiciens yi, mais defuñ ko. Comprendre nga? Kon mënuma gëm loolu, du moment bii laa koy gëm. Léegi nag man bi ma demee Ànd Sàmm Jikko Yi ci conférence de presse bi, dama am ku ma fa gis, ñu waxtaan. Ma laaj ko: alors affaire bi fu mu toll?
Mooy bii passé.
Waaw.
Waaw.
Ma ne ko: affaire bi fu mu toll? Dama la wax li tax moo tax mu ñëw weddi ma. Mu expliqué ma nag quoi, expliqué ma ñoom bi ñu demee gis El Malick Ndiaye, après ni mu demee ak procédure fi ñu jaar ak li mu leen wax, affaire yooyu. Léegi ni mu ma waxee, man peut-être j'ai mal compris, parce que loolu laay mën a wax. Parce que man du waruma ña wàññi doole yi Ànd Sàmm Jikko Yi. Parce que li ñuy xeex amul lu moom laa la wax, diine moo ñu boole. Te diine dafa moo gën a sacré lépp. Diine moo nekk ci kaw lépp. Ba keroog may gis jaxaran contraire wu lu ñu ma waxoon ak li taxoon ñu jóg, li taxoon ñu créé ko. Su ma ko gisee jour boobu nag laay jàkkaarloo ak ñoom, mais yàggagul foofu. Damaa gëm ni imam Babacar Sylla ku am diine la, ku set la. Bët bi may xoolee imam Ndao laay xoolee imam Babacar Sylla. Damaa gëm loolu. Damaa gëm loolu. Xam nga, léegi nag bi ma waxee, bi ma ki ma waxal mu expliqué ma ne dem nañ, après wax nañ lii, après ñu demee ñu wax ñu nangam. Xëy na ni mu ma expliqué laa comprendre. Loolu laay wax. Foofu laay yem.
Pour rafetal.
Waaw, foofu laay yem. Léegi nag maa ngi xaar. Léegi ñoom, comme gis nañ ni ñoom dem nañ, jël nañ proposition di ko jéem a jox Ayib Daffé pour mu porter ko, parce que député, il faut nga jox député mu porter combat bi, moom dugal ko. C'est-à-dire léegi ñoom dañu war a dem gisi Ousmane Sonko encore, malgré tout ce qui s'est passé, pour fàttali ko ne ko Ànd Sàmm Jikko Yi ñu ngi fi pour affaire xeex affaire góor jigéen. Dañu war a dem gis ci président Diomaye Faye pour fàttali ko ne Ànd Sàmm Jikko Yi ñu ngi fi di xeex góor jigéen. Ñoom bu ñu ko nangoo loolu, man d'accord, mais man d'accord ma loolu.
Ndax lan?
Parce que fàtte xaju fi.
Dëgg la.
Ousmane Sonko moo jëloon ay engagement am, doful, feebaru, dara jotu ko. Maa ngi naan nag xel mi dem na quoi, mais su ma wax dof, waxuma dof boo xam ni mooy, c'est-à-dire du manque de respect, du dara.
Du pathologie.
Waaw, maanaam waxin la, maanaam taxaw di wax nit ñi benn wax, ñëpp xool la, nga weddi waat wax bi nga waxoon. Loolu feebar la, feebar bu ñu war a xoolaat la.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag maladie folie nag dafa am ay catégorie, am na ñoo xam mën nañu ko faj vite fait. Xam nga, donc man li ma bëgg wax rek mooy, c'est-à-dire léegi moom lan moo tax ba léegi nii ñu def ay proposition Assemblée nationale te moom proposé wul député yi pour ñu dégg ko? Man moom, ñun nitu dëgg dañoo xaatim proposition de loi criminalisant l'homosexualité bu dëgër sur toutes ses formes nag, loo xam ne depuis apologie beeg tout, jël ko dem yóbbu ko bureau président Assemblée nationale, teg ko ci courrier, bureau courrier, adressé ko président Assemblée nationale, dem yónnee ko tous les députés yi nga xam ne jàpp nañu ñi mën nañ ci taxaw, dem jël ko teg ko ci loxo Thierno Alassane Sall.
Waaw, ma keroog te ma nga
Te li tax ñu teg ko ci loxo Thierno Alassane Sall sax mooy moom il est le seul député boo xam ñun bu ñu jógee di wax ci affaire abrogation loi wu amnistie bi, moom moo dem jébal proposition, def la proposition de loi am, dem dugal Assemblée nationale. Moo tax ñu indil ko criminalisation pour proposition de loi pour criminaliser homosexualité. Léegi nag ñu ngi leen di xool, on les a à l'œil, te duñ leen may dara. Lépp lu ñu may loon Macky Sall ay surtout lu tax ñu war ko may Sonko?
Ah, man jaaxal na ma.
Gars yi léegi dañuy wax nañ leen may temps kii.
Def nañ fa un an de.
Mais temps baa ngi noonu. Moom la wax gars yi nañ jël temps bi.